Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, gannaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu soit nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanime TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci kii ñuy wax Aly Ngouille Ndiaye. Aly Ngouille Ndiaye nag da doon def tey ji déclaration pour wane ne candidat 2024 ci la bokk. Waaye boo jàngatee dëgg-dëgg jataay ba ak lu ko jiitu, da nga ci jànge lu baree bari. Boo xoolee télé yi nga xam ne ñoo ko def direct, daanaka da ngay wax ne télé yu bokk ak RTS ndey te bokkunu bàyyi la. Kon télé yooyu di nga ci dégg beneen déggin, di nga wane ne ñii seen candidat yi sore wut ak bu Amadou Ba. Te ku mën a dëggal bu Aly Ngouille Ndiaye rek, war ngaa mën a dëggal bu Amadou Ba. Mooy li Mimi Touré waxoon, ku waxoon rek ne Macky Sall ku doon xeex troisième mandat rek, ku dëggal Amadou Ba ab nekkam, dëggal nga troisième mandat. Ndax foofu li nga ciy jànge mooy président Macky Sall, bu fekkoon na xam na ne sénégalais yi ñoo ko fa faloon, du Benno Bokk Yaakaar, du APR ñoo ko fal, waaye sénégalais yi ñoo ko fal. Bu fi nekkee bay dem, day wax ne man de àggal naa li ma leen waxoon, fal ngeen ma, falaat ngeen ma, man nag di leen tànnal kenn ku leen fii nekkal, lool du sama cër. Waaye sama cër dëgg-dëgg mooy ma bàyyee leen ngeen seet ku leen neex ngeen tànn ko, ma organiser leen élection yoo xamante ni ku ngeen bëgg mu dem rek dana mën a dem ci élection yi bu matalee sart yi. Mais kii laa bëgg mu dem, man maay am victoire, bu ngeen defee nii di ngeen am victoire. Loolu dafa mel ni bëggu Macky Sall kon la nit ñi bëgg a dëggal, waaye du bëggu sénégalais. Bu ko defee, Aly Ngouille Ndiaye, maa ngi gis di jëbut su nekk di ko kiyel, di ko nekk yor micro central di ko animel. Maa ngi dégg ci biir animation ba mun a dégguma dara, dégguma dara. Ma ne ko ah, yaakaaruma nga dégg dara de, yaakaaruma nga dégg dara. Ndax Boubs, boo xoolee dëgg-dëgg, xam nga ne Boubs soliwut état bi, daanaka ci ñoom la bokk. Gis ngeen ne bu fekkoon ne ku neutre la, ab animateur bu neutre la boo xamante ni day xool bëgg-bëggu sénégalais yi, jàpp naa ne buy dem ci it gaw ma ne dina ci dem. Bu fekkee ba mu daan nekk dëgg-dëgg animateur bu neutre dëgg, yu mel nii daawoo ko ci gis lu bari, wala ci état bi rek nga ko daan gis muy dem. Kon bu Boubacar bay wane rek ne lii tey bu ko waa Pastef woowoon organiser ko ak luñ ko mën a fay ci xaalis, du fa dem, ñemewu ko, xalaatu ko sax. Kon Boubacar day wane ne day dëkkal Aly Ngouille Ndiaye ne moo président Macky Sall benn la, seen candidat bi. Day dëggali tamit télé yi dañ koy dëggal ci côté be. Boubacar mi day dëggal ne Aly Ngouille Ndiaye ak président Macky Sall réeroo wunu. Bu fekkoon dañoo réeroo, ñemewut a dem mukk ci di yore micro central te état bi nekk fi. Te ku nekk xam na ne ñoom ñu ngi yor télé, yor rajo, di jëflante ak état bi, di ko bàyyi xel bu baax a baax ci seeni activité. Beneen bi ci desaat, Aly Ngouille Ndiaye, bu leen fàtte ne moom moo fi yore woon ministre intérieur. Élection yi président Macky Sall mujj a def, moo ko organisé. Yaakaar naa ne bi mu koy organisé tamit déggoon ngeen li mu wax, invité nañ ko fii ci télé 2STV, mu ne man dinaa fexe ba képp kuy wooteel président Macky Sall, dinaa fexe nga jot sa carte, di nga ko kii. Jàpp naa ne jamono yooyu it waxoon nañ président Macky Sall ne ko ndax doo def ni Abdoulaye Wade defoon ak Abdou Diouf, wut keneen koo xamante ni mooy organiser élection yi. Yaakaar naa Yirima ko waxoon sax, maa ngi jéggalu, mu ne ko du ma ko def, du ma ko def, du ma ko def. Kon nag jàpp naa ne Aly Ngouille Ndiaye, ku nekk xam na ne mbay mi moo ko yore, ministre la bu mujj yore. Ñu bari ci baykat yi amuñu jiwu, engrais bi ñu ngi koy jooy. Xañ na mi ngi ndamoo sax naa def na lii, def la naa baykat yi, waaye boo xoolee fii ci diwaanu Touba rek, yaa ngi dégg ñuy présenté naa am na waa Touba yu ñëw, waaye Touba yaakaar naa ñi ñëw.
Bariwul de, leeralul sax ñi ñëw, ñi ñëw sax leeralul ne leerul nu sax bañ leen di leeral, ndax ñooñu xam naa ñu ko topp la nii rek, waaye du kii. Ndax Touba jamonoy mbas mi luñ ci déggut ak luñ dajut ci Aly Ngouille Ndiaye amul. Dinaa leen fekk ci sareet yi, danaa leen kii, danañ takk ay marché, danañ def coono yu métti la ci waa Touba jàkkaarloo. Beneen bi ci des, boo gisee xaalis bu bari bi ñuy def ci kii, nga xam ne la fa ñëw ci xaalis ak li nu fere ci xaalis, ñaata ñaata presse lan def yoo xamante ni ñii ñoo ko def direct, ñii def ko ci kii, ci ñu baree bari ci télévision yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk site internet yi, kenn xamul nu mu toll. Xaalis bu baree baree bari, xaalis boobu fan la jóge? Fan la jóge? Mooy sun xaalis bi benn bi rek, waaye du soldu ministre am rek, du soldu ministre. Moo tax ñii wooteel Anta Babacar Ndiaye mi sax, Anta Babacar Ngom mi sax moo leen te, ndax Anta Babacar fu mu dem xaalisam la, xaalis bu mu liggéey la boo xam ne moo ko moomoon, moo ci kërti kërti ba dikk gis na Sénégal daa war a soppeeku, mu jox leen. Amul xaalisam, kenn du ne fenn la ko jële lu dul ci liggéey, yor entreprise am, doon jigéen ju man góor. Xañ na loolu mën nga ko waxal sax, ndax xaalisam foofu nga xalaat. Beneen bi ci des, Aly Ngouille Ndiaye, jàpp naa ne boo gisee opposition bi sax jegewu leen ci benn côté, ndax parce que ñu ci bari ci opposition bi mu nekk ministre intérieur tëj na ñii, ñii mu jàpp leen, ñi kii, moo tax jegewu leen sax. Beneen bi ci desaat, Aly Ngouille Ndiaye, yaakaar naa bi muy wax ba noppi dafa mujj def discours bi ci français, mujj wax ko ci wolof, traduire, ñu traduiral ko ko ci français, am ko koy bu waxee ci wolof, am ko ko traduiral ci pulaar. Loolu nga déggaat ci benn njàngale. Sénégal ñu bari dégguñu français, dëgg la, mën nañ ko cee wax, am na ñu ko dégg. Bu dee pulaar, ñu bari dégguñu pulaar. Bu dee wolof, ñu baree bari dégg nañ ko. Li ma xalaat ne moom la jubli ci pulaar bi mooy loolu gars yi di wax net da ko banda, te ñoom it ñii jàpp nañ ne tukulóor yi sax ñu fi ëpp ci Sénégal. Jàpp nañ ne Sénégal kenn mënu fee falu sans tukulóor yi wala pël yi. Ñoom gëm nañ ne léegi pël yi ñooy fal wala tukulóor yi ñooy fal, ñooy folli. Di doxee ci kanam boo xamante ni dañuy jaxase niir mi, maanaam xeet yi. Wolof du xeet, wolof aw làkk la, wala aw làkk la. Ana léegi nan ko laaj, ana soose yi, lu tax def ko traduire ci ñoom? Ana bambara yi, ana joolaa yi, ana séréer si, ana nangam, ana nangam, ana nangam? Am dafa jàpp ne ñoo gën a booloo, ñoo gën a déggoo, kon muy jéem a def ñooñu campagne. Yow kay booy def, defal français, def wolof, kenn du la ci sikk. Ay nit ñi, ñenn ñi dañoo jàng naan français, xam nañ ko, ñenn ñi ay wolof wolof. Tukulóor bu déggul wolof ko gisoo ko daanaka presque, pël bu déggul wolof gisoo ko. Waaye mën ngaa gis pël boo xam ne noonu mu tuddati, mën ngaa gis wolof boo xamante ni du dégg pël. Moo tax pël tukk wolof du aw làkk. Képp ku lay wax wolof laa xamul boppam. Benn mënta làkk, mën a làkk, loolu la ñuy lijjanti, waaye nit ñi moom du nu wolof. Wolof du xeet, du xeet, aw làkk la. Waaw, kon français bi ni mu ko defoon lii lépp da ngay wane ne ñoom ni ñuy campagne sax xamuñu ko sax, xamuñu ko. Ndax loolu lépp bëgg a joxe tukulóor yi seen àq laa leen jox. Gis ngeen biñ koy def, fonk gu ma leen fonk moo tax maa ngi koy traduire pour ngeen dégg ko ak nangam. Yooyu du mbir mi. Sénégal du caage ne wenn xeet wala wenn kii ñoo yore kii bi. Du benn région wala benn dëkk, du Dakar, du Touba, du kii wala nangam. Loolu muy wax ci immigration yi, ko étranger yi, ñooñu ku nekk xam na seen position. Seen position moom leer na nañ ñi ne Ousmane Sonko mooy seen kii. Kon daal lii day wane ne ñoom waxtu wu nekk ñu ngi jéem di nax sénégalais yi, di leen dugal ci guta, di leen génne. Nee na sénégalais yi, boo gisee xëyu ndaw mi, boo gisee sénégalais yi, 100 boo jël 76 yi ay seen ay xale lan te amunum ndaw. Waaw, dëgg la, loolu leer na nañ ci sa jataay boobu la fa ñëw ci ndaw, kenn xamul nu mu toll. Ñoo xam dañ leen a paasal, jëlal leen tiset, jëlal leen kii, ñu ñëw. Te loolu lépp yaa ngi fi woon. Mbay mi loola tee nga orienté ci xale yi, mbay mi loola tee nga jox xale yi ay jiw ne leen dem leen bay. Loolu xanaa lii développé am réew dëgg ci mbay lan ko teg, ñu teg ko ci sa loxo. Amul benn avancement buñ ci gis, amul benn kii buñ ci gis. Loolu day wane rek su ñii dañuy kii sénégalais yi. Te Mimi Touré waxoon na ne sénégalais yi depuis Macky Sall di wax loolu la ko waxoon, 70 yoo jël, 60, 70 yoo jël ak juróom ay ndaw lan te amuñu liggéey. Président ne woon di dinaa dégg naa wax seen kàddu, message su ndaw ñi, jëlaat Amadou Ba. Tey ji mi ngi tasaat état bi, gouvernement bi. Gouvernement bi moom jàpp naa ne ñu bare bare bari danañ génnaat, ñu bare bari, ay kalaasu galaba ak ñoom ñeeg ay ñu bare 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 daal. Jàpp naa ne Yàlla baax na. Sénégal daal, fekkee da ngeen leen a bëgg a def benn ballon boo xamante ni da ngeen leen di sànni di dem ak a dikk, ah baax na, ñu ngi toog di leen xaar.
Ñu ngi ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.